Diop 2, Diop 2 borom soow mi.
Ndeysaan, bàyyi ko ma ñëw rek.
Ñëw na.
Kii laay wax tey ay Kii maa ko wax yooyu.
Ñëw na, waaw.
Ndeysaan, waa Sénégal, waa Sénégal, mbër ngi waaj a feeñ. Eh, bu mooy 9 heures. Yes, Boy Diop du maag yow de. Champion baa ngoog, borom combat bi, combat de lutteur invaincu. Kii moom ak Franc ñoo daanoo ko ci lamb. Ndeysaan, loolu yombul. Mu ci am yéeg noonu la garaawee.
Mooy borom Yëmbal, mooy borom Kër Massar, mooy borom benn barak, mooy borom Caaray, Pikine. Bu jigéen ñëpp jug, bu jigéen ñëpp jug.
Ndeysaan, lu mu gën a mënee,
Kii lépp la mëne, telewul dara.
kii lu mu gën a mënee lépp lay
Ma ne lépp lay def.
Lépp lay def.
def.
Lépp lay def.
Foo ko jàpp, foo ko jàpp day bëre, foo ko jàpp day bëre.
Boo ko jàppee bëre adversaire am lan ngeen wax
Adversaire am moom nañu xaar mu ñëw rek, dóor mu daanu rek.
xaar mu ñëw. Mais mbooloo mi lan la?
Mbooloo mi moom du moom, yàlla la. Xol bee rafet. Kii xale bu ndaw sax mën na ko tardaloo ci yoon. Xol bee rafet billaahi.
Combat bi
Bi mooy neuvième bi, incha allah, te yàlla na ko yàlla defal jàmm, day am jàmm incha allah.
lay wax Boy Diop 2.
Boy Diop 2 ci kanam tuuti ngeen soo xam kan mooy Boy Diop 2.
Waaw, da ngay ñëw dina am ay jinne, mais Boy Diop 2 da nga am ay jinne xanaa. Boy Diop 2 da nga am ay jinne xanaa.
Sa yoon nekk si lamb ji, concentré wu, concentré wu.
Boy Diop 2 da nga am ay jinne xanaa. Mbooloo mi daf maa yéem man. Boy Diop 2 di nga wax ak man de. Boy Diop 2 le grand champion de Sénégal. Neuvième baa ngoog. Neuvième bi
Damay calculer waaye sa
neuvième bi moo ko mën a yóbbu si millions yi. Neuvième victoire bi moo ko mën a yóbbu si 10 millions yi. Neuvième bi moo ko mën a yóbbu si 15 millions yi. Neuvième bi moo ko mën a yóbbu si 20 millions yi. Neuvième bi moo mën a tabaxal papam oto, tabaxal papam kër, jëndal ko oto. Ndeysaan, ñu ko koy ñaanal Boy Diop 2. Maa fi palmarès bu riche baa ngoog.
Bari ba si kanam tuuti soo maa ngi génn léegi rek, xaar ñu tuuti rek.
Ndeysaan,
Non, sooy mi xaaral tuuti tuuti, même pas 5 minutes soo mi dina génn.
même pas 5 minutes. Ndeysaan, mais Boy Diop 2 may ma ci soow mi ma naan. Boy Diop 2 may ma ci soow mi ma naan.
Mu ngi ñëw.
Boy Diop 2 xellil ma ci soow mi ma naan.
Mu ngi ñëw.
Wala bii soow kenn du ko naan.
Xaaral sa kaas. Xaaral sa kaas.
Boy Diop 2 xellil ma ci soow mi ma naan.
Xaaral tuuti, xaaral tuuti, xaaral tuuti.
Teral leen ma ko ma naan.
Sooy mi dégg la dans 5 minutes, xaaral tuuti.
Mais bu laalee soow lu ma gis mu tekki lan la?
Leneen la loolu, leneen la loolu, leneen la loolu, leneen la.
Soow mi xanaa damay tekki. Ah,
Barke Maam Serap Fall.
mais xool ko nu mu mel ak toog loo ko.
Dafa leer.
Ndeysaan,
May ma 3 minutes, 3 minutes rek.
lii damay tekki. Du ma bougé, du ma bougé, du ma bougé de.
Dafa rek ginnaaw bi waaye.
Soow bi fan la nekk ci bagage yi? Mooy ana soow bi? Mooy ñëw, mooy ñëw. Mais may ma si ma naan. Soo bàyyi ñëw. May ma si ma naan. Waaw, mooy ñëw léegi. Ndeysaan, nee na du ma si naan. Soo moom du ma si naan. Laa ilaaha illallaah. Soo moom du si naan. Bu paree la am naa fat. Laa ilaaha illallaah. Ay waay, gaa yi ngi takk rek, gaa yi takk rek. Lii kenn mënu leen fay. Ndeysaan, lii kenn mënu leen fay. Xool leen rek ni ñuy jàppale mbër mi. Boy Diop 2, l'enfant chéri de Yeumbeul. Ndeysaan,
Waaw, bu jeexee rek jeex.
waaye grand, looy wax si Boy Diop 2?
Waaw, Diop instant bu yëmbal, yëmbal, yëmbal.
L'enfant chéri fan la daa bëgg fu mu dëkk? Yëmbal, l'enfant chéri de Yeumbeul.
Waaw, yëmbal, waaw.
Xale yu jigéen ñi bëgg ko, paa yi bëgg ko.
Góor ñi bëgg ko, mag ñi bëgg ko, mag ñi si yaram. Daa am yar, am na yar, am na taalibe.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bu baax la te ñeme entraînement.
Ah,
Waaw, te mbër moom bu yaroo rek ñeme entraînement, respecté ñëpp, incha allah suñu borom da lay defal ndam. Waaw, booy bu baax la, booy bu yaru la.
mais doo si may soow ma naan.
Waaw, soo na la may après soo ma non di nga naan incha allah, di nga naan, di nga naan soobee yàlla.
May leen ma naan. Ah, 3 minutes. Ah, 3 minutes.
Waaw, incha allah.
Man maa koy am en direct.
Diop wul, Diop wul.
Ndeysaan, Jàmm daan tiimale jàqali Boy Diop 2 sànni ko jàqali.
Booy yow tey boo jëlee fi daal
Loolu maa ngi en direct tey
Ma ne mënoon na yor fetal ba xam.
Ah, du am dara.
Du am dara.
Laa ilaaha illallaah. Ma daan tiimale njàqali door njàqali njàqali ne
Tey boo yow bu la ko jël sax président de la République da koy jot. Tey bu fekkee président de la République lay xëccoo da koy jël force. Bu mu mën ak làmb.
Ñoo ko man aller retour.
Diop, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Naka mu nag?
Naa si jàmm baax.
Maa nekk sa doomu ndey.
Kii nga xam dafa pare si lépp. Barki Sëñ Fallu. Machine bi aj placé la, aj placé. Ñoo mën, ñoo ëpp doole.
Mais jeex jàmm daa ñëw sànni njàqali ci kanamu Boy Diop 2, njàqali ne man du ma toj ci kanamu Boy Diop 2.
Kii fetal sax bu nga doon dugg.
Ah, mais ana soow mi?
Yaa moo ko ñaanal. Soo waa ngi ñëw xaaju léegi.
Mais doomu may ma naan si.
Xaaju léegi léegi léegi.
Ma naan si.
No sew bi sew mooy loolu. Sew bi daa am xorom.
Mais Boy Diop 2, waxal ak man waay balaa ngaa jël
Nga dem fay.
Non non, garaaw de.
Boy Diop 2,
Ay Diop bu ñu dem ko lu
l'enfant chéri de Yeumbeul, l'enfant chéri de Yëmbal est là. Mais Boy Diop 2.
Ñoo ma fële. Non non non. Ak seen nday.
État la andi. Mais boy bi état la andi de. Mais boy bi état la andi de.
Ngemb li baax na.
Mais boy bi daa liggéey na, macha Allah. Xaaral ma laal bant, mel leen ma bant, ma laal bant. Xaaral ma laal bant. Laal naa bant. Laal naa bant, boy bi daa liggéey. Macha Allah. Daa quelques minutes.
Bi ñuy encouragé seeni supporters nañ dem ñibbi si jàmm, waaye aussi Boy Diop ak Jeex Jàmm, seeni supporters ñu ngi leen di ñaan ñu ñibbi si jàmm. Comme ça chaque dimanche ministre de la jeunesse pare na pour ñu tuddee ko drapeau, comme ça lamb jëm kanam. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, jaajëf. Pambaay ma ne xanaa gisu leen Pambaay li mu sol bees mbooloo la sol, kàddu yi rafet na te li nga xam ne wax ngeen ko ci ministre des sports muy kàddu yi rafet li nga xamante ni moo di sama nijaay bi Alaaji Pambaay, ku Yàlla baaxal ngay soppee Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yow rek yaa ko tuddee sa bopp Sénégal bu Sénégal daj. Kon nag ñu ngi lay ñaanal wér ak gudd fan nga gunge yi ba ci kanam Alaaji Pambaay, jërëjëf.
Ñaari mbëri mel nañu tey. Ay ca Bécaye. Ay ca ñu présenté ñaari mbëri suñu paree. Cey lii, cey Jóob la, cey jeex jàmm. Mbete Bombardier sax mu ngi bëre tey ji ak Balla Gaye. Macha Allah, sant rafet na te yéen a ko taaral. Jóob de moo taaral stade bi ak jeex jàmm. Xam nga ni lii day ñaari xale yi jarante lu leen fay jaral.
Ndeysaan mbokk yi, wuré wa dem na këng, waxi mag dem na nañ taali, bàkk war na mbaam. Mbokk yi, tey bis bi ñu doon xaar, ñu ko daan xaar ay bis ba mu yàgg ñu koy xaar. Ndeysaan ci ay heure mbokk yi, arbitre bi laaj na ñaari mbëri ndax pare ngeen, ginnaaw bi mu leen waxee li làmb nangu ak li làmb bañ. Mbokk yi, Jeex Jàmm sunu càmmoñ, Boy Diop 2 sunu ndeyjoor. Ndeysaan mbokk yi, Fallou Ndiaye le promoteur numéro 1 tey moo ñu woo fii ci biir stade bi. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. La révélation ñuy bëri, ñaari xale yi nga xamante ni ay ndaanaan lañu. Kii bàyyi ko ñaari tali NCB, kii bàyyi ko yëmbal benn barak Kër Massar. Ndeysaan ñaari xale yi waxante na lu ne. Ndeysaan ñu ngi lewtoo mbokk yi. Ndeysaan ci teewaayu Sa Touba tey moom la ñu tuddi bés. Ndeysaan ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Jeex Jàmm sànni na benn coup, waaye Edmo Ndiaye mon frère, Alaaji Giwoon Ndiaye mooy sa baay, ma nga ca yëmbal. Sama waa ji maa ngi lay nuyu bu baax. Ndeysaan ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Laay laay la laa, ñoom ñaar ñu ngi damante ay baaraam. Diop 2, Diop 2, Diop 2. Booy Jeex Jàmm sànni na benn coup. Ndeysaan ñaari xale yi ay ndaanaan lañu. Laay laay la laa. Ndeysaan Jeex Jàmm mi ngi bëri xale boo xamante ni mës ta dégg mu ñul moom Diop 2. Nga jiital Diop 2 wàcc na ba tolloo ak moom, mais booy Jeex Jàmm ndeysaan taxawaayam baax na trop ci digg enceinte mi. Ndaanaan la, mbawar mbawar yee ko topp, ñu ngi ci ginnaawam. Ndeysaan ñu ngi damante ay baaraam. Jeex Jàmm ak Diop 2, Jeex Jàmm ak Diop 2, Jeex Jàmm. Waaw waaw ndeysaan. Oh waa ñaari xale yi waay, tey ñaari ndaanaan a ngi bëri. Waaye Fallou Ndiaye le promoteur numéro 1, ndax xam nga li nga def, ndax xam nga ñaari xale yi nga boole. Ndeysaan lii mooy lamb. Oh Jeex Jàmm, Jeex Jàmm ak Diop 2 jàppante nañu. Laay laa, Diop 2 da koy yëkkati, Jeex Jàmm bañ na. Waaye Diop 2 fi mu téye dafa baax. Jeex Jàmm bañ na, Jeex Jàmm bañ na. Laay laay la laa, Diop 2 daan na ko, Diop 2 daan na Jeex Jàmm. Laay laay la laa, Diop 2, Diop 2 daan na Jeex Jàmm. Laay laay la laa, nee na day suus. Ndeysaan Diop 2 daan na, waa daan na jël bu rëy. Ndeysaan mi ngi def lu rafet. Ndeysaan dem na ci supporters yi, ndeysaan da leen di jéggalu. Waa supporters yi ngi koy tàcc. Lii mooy lamb, lii mooy lamb. Waaw waaw, waaye lii mooy lamb. Waaye supporters yi nanu roy ci ñoom. Waaye si xoolal supporters yi di tàcc Diop 2, supporters u Jeex Jàmm yi ñooy tàcc Diop 2. Waaye lii mooy lamb, lii mooy lamb.
Waaw wuy loolu ñoom ñaar fair play rafet na.
Karim daanaan la sama diggante Yàlla, sama ma daan la yàqul la dara. Nga ñëwaat jeex sa yoon jeex ma daan la su la yàqal la dara Yàlla bu ma jeex jeex. Maa jégalu, maa jégalu champion nga kaay, maa jégalu nooro, maa jégalu dégg nga.
Eh wuy ma yow lii lan la?
Modou damaa nekk xale dëkk wër ma yëmbal ma nekk benn baraak tey jum waruma te Modou barki Seexul Xadim man anaan laa mais Modou sama bëre mënoo ko leen ko xam, sama bëre mënoo ko leen ko xam.
Tolluwaayu bés bi xamoon nga ko.
Fall man xale laa de mais jikkoy mbëru mag laa yor. Xale laa Modou mais jikkoy mbëru mag laa yor. Général Malika Bulldozer fils de Balla Garga 2 Malo Seras Ama Baldé fajar la xëy woo ma Bib Diop.
Lan moo tax lan nga def ba ñooñu ñëpp nekk ci sa ginnaaw lan la?
Modou damaa yaru barke Alxuraan Karim. Man du ma manqué de respect nit, du ma tooñ nit, du ma wax nit lu ko neexul. Ñëpp man lu ma nit ëppale nangul naa la ko, lu waay am yéene naa la ko. Man Modou du ma yéene nit lu bon te Modou soxoruma. Modou Yàlla ñëpp am jàmm.
Secteur bi nga nekk làmb développé wu fa bu baax. Diop 2 lan la bëgg?
Diop 2 li fi grand mi nekk ba taxaw fa, Diop 2 dépassé ko barke Seexul Xadim. Modou.
Bëre bi nga bëree ak Jeex Jàmm.
Mais Modou da
jàpp ko lu tax nga jàpp bëgg a imposer ko par force sa doole?
Meilleur lutteur maa ko jël 4 combats 4 victoires ci saison bi.
Kan moo
Loolu bëgg naa foo tongoon noddu ko meilleur lutteur.
Combat bi xam nga ni da laa jéggi daa am fu mu la yóbbu.
Waaw.
Kan moo ci des?
Modou après naa wax da staff bi rek mais Modou damaa bëgg yow Meilleur lutteur man maa ko jël, man Diop de quatre combats saison bi, quatre victoires. Ah, ak ñi ma daan ak manière bi ma daanee. Bëgg naa loolu après nga wax si yow, def si plateau wax si. Modou, man damaa war doon champion, sama yaay amul kër. Modou, damaa war a jëndal sama yaay kër. Modou, booy kenn du ma si daan, barki Alxuraan, parce que sama yaay amul fu mu dëkk. Modou, dañoo luyee te man jàmbaara bañkat laa. Ba ma demee ba xam ne affaire yi dëgër na, damaa bàyyi jàng. Modou, barki Alxuraan karim, dem liggéey yi, liggéey bi dëgër. Modou, ma ne man jàmbaar laa, direct gor mooy daw sama yaram, ma dem si meeko di entraînement, fu ma romb ñun ma kii du mbër. Mais Modou, man xam naa ne mbër laa, barki Seexul Xarim, man daanaan laa. Te lamb dina ma dégg, lamb dina ma dégg, barki Alxuraan.
Looy wax say supporter?
Ñi aw ma seen fay, ñii ñoom la, lépp ñoom la. Man du ma dërëm, man Modou su ma dara. Modou yàlla.
Alaaji Alaaji gay nangu samba lingero mi cingu mama jam dina daw maro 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 fari yo ile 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 le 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 lambu cosaani maam la, bëre baaxu góor la. Tey da ngay daan, ëllëg ñu daan la. Bëre jëlu xuloo, lambu jëlu di ŋaayo. Fii ñoo ko moom, fii ñun ñooy borom. Yéen ñépp, yéen ñépp, ñépp doomi réew mi ngeen. Ñun ñooy dëkkal cosaani maamoo. Yéen yéenay dëkkal cosaani maam la. Lambu jëlu xiiroo ŋaayoo. Barki dem mu njaay drapeau ancien couloir ngeen xam ni fii ñun ñoo ko moom. Lambu jëru du ñaaw.
Amateur yaa ngoog. Amateur yaa ngoog ndeysaan. Ñi ñooy neexal lamb. Comme nuyu naa la. Mais noo gisee lamb ji tey?
Neex na, sant Yàlla bu baax, neex na.
Neex na.
Waaw, macha Allah.
Ndeysaan, lamb jaa ngoog, amateur yaa ngoog. Fekk dafa naay. Amateur yaa ngoog. Waaw, kii dama ko xàmmee de. Mais waa ji dama ko xàmmee de. Doomu Géejawaay, nuyu naa la. Maa la raw, doomu Géejawaay, nuyu naa la. Fils de Balla wala doomu Géejawaay?
Moo ci wax rek.
Moo ci wax.
Moo ci wax rek.
Mais noo gisee lamb tey ji?
Neex na trop sax.
Neex na trop. Mais namm nga lii de.
Trop sax.
Ah.
Nam naa ko trop.
Namm nga ko de.
Mais léegi rek incha Allah.
Mais yow Lac Rose nan la war a mel?
Léegi rek incha Allah.
Léegi rek.
Léegi rek.
Nuyu naa la. Yaa ngoog. Dina jàngoog. Dina nuyu naa la. Ndeysaan. Nuyu naa la. May ma si ngay naan. May ma si ngay naan. Mais noo gisee lamb ji tey?
Waaw, lamba ji tey neex na de. Neex na trop, waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, lamba ji neex na, macha Allah.
Grand, noo gisee lamb ji tey?
Lamba ji tey neex na de.
Ah, neex na.
Yàlla bilaay.
Mais lamb muy taw, muy taw.
Waaw, muy taw, gis nga. Taw bee nga xaw a saboté rek, mais neex na quoi. Bilaay.
Mais grand, baar bi ak parasol ko jël tamit sama gars yi. Baar bi ngay jël parasol teg ci kawam. Waaye déedéet, déedéet, déedéet. Non, non, mais grand, xoolal bu jël parasol bi teg ko. Mais nuyu naa la. Grand, mais le grand champion. Mais ana jàpp ni léegi rek. Voilà. Mais yéen, muy taw lan nu mu demee nii?
Waaw.
Mais nan ngeen gisee arène nationale muy taw ngeen di tooy?
Waa taw bi waaye xiiwal la.
Waaw.
Ñu ànd ak suñu xarit Sa Touba mu baax mi. Nee naa Sa Touba woote woon ba ginnaaw géej mu amul gaal, ma ñëwee damay feeñ.
Jërëjëf. Promoteur ko mais Badiane, mais Badiane, namm naa la. Yow kañ ngay ñëwaat fii?
Man samedi prochain.
Samedi prochain loo fi andi?
Sokh doo Garga.
Mais loolu rëy na de.
Waaw, dañuy góorgóorlu.
Mën nañu xam billet yi dugub bi nan lay demee?
Billet yi.
Waaw.
Waaw, billet simple 2000 francs.
Billet 5000 ak 2000.
Annexe loge 3000 francs, loge 5000.
Très bien. Incha Allah kon ba samedi.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah. Fallou ngoog. Lamb jàngoog. Fallou ak bëgg lamb.
Nii rek day sedd guy, day sedd guy, ndeysaan, ndeysaan, day sedd guy. Catalina, lan ngeen di wax ci Catalina?
Waaw, dëgg neex.
Demal lu la neex, publicité, publicité lu la neexee.
Catalina moo ko yor.
Waaw.
Waaw,
Affaire bi Catalina la grand, looy wax ci Catalina?
Catalina.
Ndeysaan.
King ak Tampico moo fi ne. King ak Tampico moo fi ne.
King ak Tampi.
Armonia.
King ak Tampi.
Armonia ak Tampico.
Oh, King ak Tampi.
Tampico ko.
Ko. Grand, looy wax ci Tampico?
Waaw, kontaan rek. Tampico ak Catalina.
Catalina.
Ak Catalina. Ñëpp Catalina.
Catalina Siat.
Ndeysaan.
Ñooy sponsorisé làmb ji.
Avec King Boisson.
Làmb ji ak Catalina na ko ñëpp ñaanal jàmm. Am na jàmm ci làmb jaajëf Bamba.
Waaw. Waaw. Waxal. Les hommes du CNG sont là, toujours là, ndeysaan. Président Maysa Ndiaye, Cheikh Sarr, sama grand, mon frère, nuyu naa la. Ziar naa leen, ndeysaan. Le sous-marin est là. Am na lu muy waajal. Mais mosal si waa Iba Kane TV looy waajal.
Oui, ma bàyyi problème Iba.
Waaye may ma looy waajal.
Iba, waajal ma dara, yow sama waay nga, lu ma nekk soo bëggoon xam nga ko.
May ma looy waajal.
Mani.
Ah.
Ñaanal ma rek, Yàlla baax na.
Temps yaa ngi dox guddi.
Ah.
Temps yaa ngi dox guddi.
Non, bëccëg laay dox.
Assane Ndiaye ngoog. Mais Assane Ndiaye.
Waaw.
Mais lii yaa ñu ko tàmbaloon. Mais lu tax mu koy xëy rek mënatuñ ko am, lan la?
Non, léegi ñëw, léegi ñëw, incha Allah.
Mais yow yaa moomoon espoir, lu tax gars yi nangu si yow espoir, lan la?
Non, ñi ngi ñëw, xam nga mënoo tëgg ñëpp.
Waaw.
Mais ñi ngi ñëw ak espoir bu neex.
Espoir bu neex.
Diggante Petit Niang ak BM ak yeneen yu doy waar.
Mais lu tax yow sa bayre Iba Mar Diop la woon rek mën a toog lan la?
Non, bayre moom fépp la rek.
Waaw.
Xam nga dat yi moo amuloon daaw, mais ren dina am incha Allah, dina teel a ñëw.
Dina teel a ñëw.
Dina teel a jóg.
Yaa ngi dox guddi.
Non, am na yu pare sax.
Yu pare.
Yàlla baax na.
Mais maa ngi lay ñaanal arène nationale bi nga raase ko.
Amiin yaa Amiin, Incha Allah, espoir yi ñoo ko yor.
Loolu rek laa lay ñaanal. ci combat espoir yi nag. Espoir yee ko yor.
Xale yee ko yor.
Xoolal ma lii.
Nii noonu.
Budget bi mënul sax 5 millions.
Non, ñu ngi ñëwaat bala ñoo màggali. Bu Yàlla defee jàmm, ñu am ak déggoo, dinañ ko taxawal.
Mais titre bi kan moo ko jël ci yow?
Doy waar.
Titre roi des espoirs bi kan moo ko jël ci yow?
Mais nag Iba Mar nañ ko ubbi rek, suñ ko ubbi woon ñu xam kan moo ko jël quoi.
Ndeysaan. Mais Fallou Ngom, ñu ànd ak pare maa ngoog, nuyu naa leen. Sama sëriñ, ziar naa leen. Loo leen di wax ci Sa Touba mi toog?
Sa Touba sunu xarit la, sunu wëllëre la, nit ku baax la, taalibe la, moom la ñu ànd ak kii.
borom musóor bu jekk Ndeysaan. Grand, looy wax ci Sa Touba?
Waaw, Sa Touba de sunu rakk la, sunu xarit la, nekk nit ku baax, nekk koo xam ne ñoo bokk nekk ci Modou Lo depuis carrière ba léegi, mais lépp rafet. Nit ku am yar la, nit ku am teggin la, nit ku am yëg-yëg la ci moom. Yal na ko Yàlla fay.
Ndeysaan. Sa Touba ngoog. Xaar ma dem si borom musóor bi. Borom musóor bi, nuyu naa la. Looy wax ci Sa Touba mi toog?
Baax na, mérité na ba si daal. Mérité na ko daal.
Parce que bëri na xaalis.
Waaw, bëri na
xaalis bëri. Ndeysaan, nuyu naa la. Looy wax ci Sa Touba? Ah, man noo looy wax? Looy wax ci Sa Touba mi toog?
Baax.
Daa baax.
Alhamdulilah, waaw. Ñu ngi lay ziar baax, di ko ñaanal jàmm. Àdduna moom bisam moom chaque jour nii la mën di mel, ndax day nit jàmm, nit ku baax. Waaw kay, moo tax ñu ngi sant bu baax ci kàttan Yàlla.
Borom musóor baa ngoog.
Sunu mbokk séeréer yi, gàcce ngalama, waaye tam ngalama la famille Seck. Gàcce Adja Ndiko, Papa Ndiaye Adama, Demba Si, Ayda Ndiaye, Sëñ Fallu ak Ajaratu Njaxat Fay. Animation bi aw na yoon, waaye nag mention spéciale Ndiaye Production. Bay na ñëw na ci délégation bi ak drapeau bi ñu jàkkaarloo. Dama leen di wax ne samedi incha Allah le 26, Badiane Production moo ñëw ci diggante Sokh 2 ak Bébé Garga, drapeau Alaaji Naar, le grand transitaire. Waaye nag dimanche le 27, billahi ñëpp ñu mat diggante Youssou Ndour, xale bi war a génne, waaye doomu Balla Gaye bi moom la Sénégal di xaar. Diggante ak kan moo tànk Pape Malick Ndour. Xam nga ko Pape Malick Ndour nag xol yi moom Pape Malick Ndour ci Ibrahima loolu la demee dimanche ak Pape Malick Ndour. Waaw, moo ko liggéey. Et puis lu ko jar, lu ko jar, tàccu leen loolu. Lu ko jar rek moo ko jar. Ah, étoile, lu ko jar rek ko jar. Yàlla ko Yàlla dolli jàmm. Li mu bëgg ci Sénégal, Yàlla ko Yàlla defal. Macky Sall mi ko tànn juumul. Boo mel ni war a mel bi nga bu mel ni war a mel ñu mu dëkk na ko ñu jëkk a jëppi ñu ngi balaa yii. Waaye nag alhamdulilah rabbil alamin, wax naa ko léegi, saa waa ji, saa waa ji dama gi ci gàcce gi ci Pape Malick sax lu ko suba ay millions la def ci combat dimanche. Ñu ne kii mu ne Pape Malick, Fallou Ndiaye ñu wax ne Pape Malick premier, deuxième, lii moom fii laa ko mos a gisee tey. Combat spécial ma ne ñëw ñu dama lay jox combat spécial ak dana combat yëpp na Pape Malick. Ñu ne dimanche bi la ñu tëj saison bi, ñu ne Pape Malick. Kon Pape Malick, Yàlla ko Yàlla fay cet. Xanaa xamoo yaakaar moo yóbbu ci mag, yaakaar nañ ci moom donc kenn mënu ko. Yàlla dimbali rek moo fi ne, Yàlla ko Yàlla dimbali. Ah, ay soog ma dellu ci délégation bi jox sama rakk Elimane Ba, directeur informatique wala information, Mohamed Faye, conseil technique, Ndiouga Diagne, Youssou Ndiaye, prise de mer, Dabakh Diallo, Baba Sey, Pinto, Bàcc Sy, Modou Djigo, Vieux Diop, Souleymane Ba, Ada Kara ak Sana wala Sana. Waaye tamit gis naa fi beneen xale boo xamante ni c'est un crack, ñu koy wax cerveau. Waaye maa ngi gis tamit abo, maa ngi seen club Agogo, Clémenceau, cerveau ak étoile bu Jolof. Ñii ñoo ànd ak délégation Pape Malick Ndour, di leen ñaanal Yàlla. Ñi ngeen ñëwee ci stade bi, Yàlla ngeen delloo noonu ci jàmm. Su ngeen demee nañ leen wax monsieur le ministre Fallou Ndiaye kontaan na ci moom. Tabe ba tabe jeex, tabe ci dara jëm moo ci gën. Yónnee na ñaari délégation, délégation spéciale bi ak délégation grand combat bi. Du question ñi ñëwoon ñoo ñëwaat de, déedéet, ñaari délégation li lañu wax deux pierres deux coups, wenn sànni mu jëm ñaar. Yàlla Yàlla dolli sa jàmm.
Jërëjëf. Ci loolu grand Moussa Guissé, ministre de la jeunesse bi nga xamante ni.
Ndeysaan, ñoo ngi fii ci arène nationale. Diggante Jeex Jàmm ak Boy Diop 2.
Kaw li Jeex Jàmm mooy borom suuf li. Ndeysaan, njool mi la. Boy Diop 2 moo gën a njool. Jeex Jàmm sànni na ku dara dalul. Sànniwaat na ku riposte. Jàppante baaraam, riposte. Ah, Boy Diop 2 sa relance baax na. Damante baaraam. Doorante, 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 jël na ku. Boy Diop 2 jël na ku. Boy Diop 2 jël na ku. Boy Diop 2 jël na ku. Boy Diop 2, Jeex Jàmm. Jàppante baaraam, damante baaraam. Attention, Jeex Jàmm. Attention, Jeex Jàmm. Attention, Jeex Jàmm. Doorante ku jàppante. Tël. Ah, daa diis. Dafa diis. Yëkkatiwaat, jongle. Jongle. Boy Diop 2 daan na ko Jeex Jàmm. Boy Diop 2 jeex na daan Jeex Jàmm. Boy Diop 2 jeex na Jeex Jàmm. Mbër mi Bébé Diop 2, xool leen Bébé Diop 2. Bébé Diop 2 ñoo ngi nii, xamee leen mbër bi, moom mooy bëre après. Kii mooy Bébé Diop numéro 2. Club Bébé Diop ñoo ngi nii, club Bébé Diop ñoo ngi noonu. Bébé Diop a ngoog, Bébé Diop a ngoog, Bébé Diop a ngoog. Ay, Bébé Diop ñëw na, Bébé Diop ñëw na, Bébé Diop a ngoog, Bébé Diop a ngoog. Looy wax, looy wax?
Barke Alxuraan Karim.
Waaw.
Teg ak tey rek.
Ah.
Def dal jàpp sama adversaire daan ko jëlee bu rëy.
Jël bu rëy.
Fan si loo leen di wax?
Fan si ñii.
Ñëwal, ñëwal ak ñoom. Ñëwal ak ñoom.
Benn barak Kër Massar Malika.
Waaw.
Tëngéej. Ñëpp may topp, ñëpp may topp, mbëru dëkk laa.
Dëgg la.
Billaay walaay, te bi ma sama quatrième combat, trois victoires ak bii muy quatre, incha Allah.
Jërëjëf. Bébé Diop a ngoog. Xool leen Bébé Diop.